Ba tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di Cité Fadia nag, ñëw suñu xew frère di Momo Wade. Ñu fekk fi nag ay ndaanaan yu bëri, toog ceeg kenn koo xamante ni nag Sénégal xam nañ ko, mu di suñu papa Mbaye Gueye Faye. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Ziar naa la fils, ziar naa la, ziar waa Sénégal Buzz ak Dakar Buzz. Ñaari, waaw, ñaar ñoom ñaar ñëpp buzz la. Ah, ba fii ma ñëw nag, war naa fee ñëw. Du sama première ñëw, du sama ñaareelu ñëw, du sama ñetteelu ñëw ci kër gi. Kër gi sama kër la. Ah, dama jëlale Mouhamed. Yéen nag moom moo ngeen di wax, mais Alioune Badara Wade papaam moom, ku ne xam na sama digganteeg moom, ñu koy wax DJ Prince de la RTS 1. Xarit la, frère la, ñu séq nag lu bari, mu nekk suma manager ba tey nii fii may wax ak yow. Lépp lu ma def nga dégg ko mu am succès lu mën a doon, moom moo nekk ci ginnaaw. Mu nekk nit ku baax nag, Prince, am yar, ànd ak dal, mën li muy def, nekk un professionnel, doon kilifa nag ci métier bi. Moom daan naa ko wax naan ko yéen a inspiré xale yi kuy def rajo fi mu nekk nii wala télé, yéen la, yéen la xool. Waaw, et donc nag xam nga métier bu mokkee fu ne foo dem mën nga ko fa def. Alioune Wade Prince boo ko yóbbu woon ci tubaab yi léegi mu toog ak ñoom def plateau, parce que métier bi mokk na. Dëgg la, léegi nag dafa bari ba nga xam ni ku ne sax ngay gis mu naan journaliste la te yorul diplôme yi.
Bëri na ci réew mi.
Bari na ci réew mi. Mu nekk nit bu baax. Tudd bi dama fi waroon na nekk, maanaam moom ñoo kale heure bi 11 heures, 9 heures wax nañ téléphone, mais mu am benn ndok-ndok ba tax yegg siw ma. Mais alhamdulilah, ñu sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax.
Ismaïla ngi nii toog, moom tamit nekk ndaanaan ci liggéey bi. Boo ko seetaanee sa xol dina sedd, lu mu wax mën na dugg sa nopp et mën nga ci jëlee njëriñ. Kéwal nag du tëb doom jëbët.
Foofu laa bëggoon a ñëw tey, li nga dund ak papaam, yaakaar naa ngeen defaloo lu bëri. Tey Momo mi nga xamante ni tey moo waral bés bi di sa doom, moom it lan nga ñu mën a wax tuuti tey ci moom?
Moo tax may la kéwal du tëb doom jëbët. Kéwal bu tëbee doom ji day tëb. Waaw, Momo bàyyam bi laata Momo di def métier bi daf ci waxtaan ak man. Laata mu koy def daf ci waxtaan ak man, ne ma loo ci gis ak noonu naka nga ko xalaatee. Ma ne ko yow naka nga xalaatee? Mu ne ma mais daf ma bett quoi, parce que moom xalaatoon naa ni du def mukk jamais métier bi may def man. Ma ne ko ah kay, bañ a def daf koy def. Mu ne ma loo ma mën a wax ci moom? Ma ne ko benn pour commencer, xale la, am na feeling bi de deux, boo goos la. Wax naa ko moom mi, ma ni ko xale yi di leen ko lëjal nag, di leen ko topp. Waaw, si parce que c'est un gentleman, macha Allah, je touche du bois. Et kuy sa baay Alioune Wade Prince rek, nit ñi loolu la ñuy njëkk xalaat. Waaw, ma ni ko bàyyi ko mu def ko. Moom bëggul woon mu def ko, ah, bëggul woon moom moo def métier bi muy def moom. Ma ni ko bàyyi ko mu def ko, et puis dina ci am taxawaay nag, te nan dem ba ci kanam ak kanam, jëmmi jamono dina gis bu baax li ma lay wax, tu vois. Donc ñu koy ñaax, liñ koy wax rek, di ko wax ay moroomam lii def métier bi muy def moom mooy nanu xool ci ñii mag ñi, ah, tu vois, nanu xool ci mag ñi, parce que ñii yàqu-yàquñu ko, te tey la leen nit ñi gën a naw nag. Papaam buy wax àdduna koy seetaan na, bu toogee ci plateau àdduna moo koy seetaan, tu vois. Donc ñu koy ñaanal mu am ci lu raw njortam nag, moom Momo am ci lu ndaw, Yàlla bàyyi ko soxnaam. Xoolal li mu def ne tuuf papaam xamul woon ni sax moom lay tuddee doomam. Ah, c'est fort, ah, Mu tuddee ko ko. Donc Yàlla na dem ba fekke njëriñal doomam, moom ak soxnaam. Ah, di wax daal naan sunu doom la, ah, moom sunu doom la quoi. Dañ koy ñaanal jàmm. Ah, yaa ngi dégg? Waaw, mi ngi noonu, mu continuer ak sagom quoi.
Macha Allah, mu continuer ak sagom.
Voilà, ak sagom, waaw.
Mais comme ni nga ko waxee rek, ma bëgg ñu waxtaan tuuti tey ci comme que ñu ngi ci bésu tey bànneex, mais comme ni nga ko waxee rek, jaar na ci ay tànku baayam. Yéen ñi nga xamante ne yéenay suñuy papa, jiituñu ci milieu art, jiituñu ci lu bëri. Tey ngeen tey ko ba mu rafet. Jam ñu tollu jamono joo xamante ne nag ñu su bëri xamuñu ko woon, daanuñu ko woon gis. Tey ñu commencé koo gis ci Sénégal, ci milieu art, ci milieu cinéma, ci milieu bëri. Lan ngay lan lay def ci yow ak jeunesse Sénégal tey?
Muy comme lan?
Comme tey xale yi ñi nga xamante ne tey daanuñu ko woon gis, tey ji ñaaw yi, yàqante beeg yeneen ak yeneen, tey appel vidéo yi, loolu tey ñu bëri gis ko tey ci milieu art. Papa, tey bu doon message boo jox jeunesse bi, lan lay doon?
Message bi may jox jeunesse bi ci loolu nga ma laaj, ci li fi jot a am quoi, muy appel vidéo yeeg musique beeg, xam lu koy indi lii? Non, internet moom moo koy indi, média. Bu njëkk loolu amul woon. Mën nga toj Kaolack ay at, doomu aadama du ko xam. Mais dëgg la, jamono day dox quoi. Ñu ngi ci 2021, jamono day dox. Bu njëkk boo tukkiwaan sax, carte postale ngay bind, mu def ci yoon wi 2 mois doog a yegsi. Bu sa waa kër bu ñu jotee carte postale bi, dañ koy wane, tu vois, dañ koy wane. Mais léegi loolu amul. Da ngay wax léegi, def léegi, àdduna jot ko léegi léegi léegi, tu vois. Mais nag bon, lii muy internet pour liggéey la, du pour yàqante quoi. Pour liggéey la, pour looloo tax tubaab ñun defaroon ko, ah, tubaab bee ko defar, yaa ngi dégg, ñu jot ci, mais pour liggéey la. Mais ñun def ñu ci bari defuñu ko pour liggéey, dañ ko def pour yàqante, pour lu ñaaw, tu vois. Wa dégg nga ko sunu benn morceau, internet am na lu baax, am na lu bon, ah, waaye bi gën moom mooy na rafet, c'est important. Yaa ngi dégg, buñ ko fooy, ah, buñ bëgg buzz, bëgg buzz, bëgg buzz ba yàq seen àdduna, parce que image du dee, ah, image du dee. Bon, ni ci jot a am ay problème bañ koy waxtaanee mu ñaaw wala mu kii, dañ leen di conseiller rek pour beneen yoon ñu bañ ko def. Yaa ngi dégg, parce que wut buzz baaxul.
Waaw, Papa Thione way na ko.
Yéen ba lii buzz la, Dakar buzz, Sénégal buzz. Ñun xam nga lan mooy buzz ci ñun? Ah, mooy benn bruit de fond boo xam ne daf lay tànqal, da ngay def nii sa nopp ci sono bi lay am, vrr lay def, ñëpp def nii, mais du yàgg. Et bu jàllee rek da ngay sulaat. Waaw, da ngay nii di def télé, ñoom ñëpp xam nañ quoi.
Bës bi daal di jàll.
Waa day jékki-jékki def vrr, yaa ngi dégg, tu vois. Mais nag Sénégal nag, ñenn nit ñi, du ñëpp nag, buzz leen sonal, buzz leen sonal. Te am na ñu daan wax naan buzz day ànd ak dara, yaa ngi dégg, dara, waaw, tu vois, dafa metti de.
Bës day ànd ak. Waaw. Metti na.
Bu fekkee ni loolooy buzz, dafa metti de. Ah, coow li dafa metti, coow li dafa metti, siiw dafa metti, tu vois. Mais nag da nga koy attan nag, gérer ko. Moom laay wax kii, bu la succès këf, non, succès bu la këfee da ngay dof. Waaw, dootoo xalaat, da ngay dem rek. Mais nag moom am na école, et école bi mi ngi nii, mooy baayam. Waaw, moom il a pas droit à l'erreur, ah, Mohamed, parce que ay baayam métier boobu la ñuy def, yaa ngi dégg, ñu koy dollee ñaax, dolli ko conseil, yaa ngi dégg.
Ba nga xam ni bu ne Mohamed plateau bi moo fi war a toog rek, ñëpp yàkkamtee toog seetaan ko. Papaam noonu la mel. Bu ne DJ Prince def annonce, jour bi ñëpp a koy koj toog, parce que dinañ dégg dëgg, dinañ gis yar, dinañ gis lu leen mën a yee. Mu muy Ismaïla mi, maa ngi ko koy wax léegi naan ko émission bi ma mujjee seetaan ak Bokar Samba Dieye, ça m'a tellement touché, tu vois. Donc ñaax xale yi rek nañ ci gën a góorgóorlu, xam ni métier la bu noble, na rafet, buñ ko yàq, buñ ko kii ni def vidéo yooyu tamit, bu mu leen dalati quoi, bu mu leen dalati, parce que image du dee. Ah, beneen bi moom mooy sunu sët bi nag, Yàlla nañ dem ba koy takkal jabar. Ah, Aline Wade Prince rafet na trop waay, ne tuf ne sa baay. Ah, c'est super. Ah waaw.
Jërëjëf papa, kontaan nañ.
Dakar Buzz, Sénégal Buzz, mais ci kaw ci kanam.
Merci beaucoup.
Ah, kontaan ci yéen.
Jërëjëf mbokk yi, ah, kontaan bu baax a baax a baax, jaajëf.